Xale bu ndaw bi amul lu dul 13 ans, maanaam 13 at la am. Moom nag dafa feebaroon, feebar boo xam ne day wàccu rek di wàccu, waaw, di wàccu gauche, di wàccu droite. Ci noonu wàccu yi bi mu duré ay une semaine, yaayam jël décision nag yóbbu ko hôpital pour xool lan moo xew. Yaayam dafa xëy fajar dem hôpital. Bi mu demee hôpital, gisante ak benn médecin, ne ko kii de day wàccu rek di wàccu, ça fait une semaine day wàccu te yëpp yaram bi day tàng rek. Léegi nag médecin bi jël xale bi di ko xool, di xool lan moo xew, lan moo dal xale bi. Ci noonu médecin bi, bi mu defee 30 minutes ci biir salle bi moom ak xale bi, médecin bi dafa yéemu, xulli bët yi, tiit, commencé jooy, ba pare nag ñàkk tooy xepp. Bi mu génnee, mère bi gis ko rek daal di tiit, ne ko: "Waa docteur, lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo tax nga ñàkk? Lan moo tax ngay jooy? Lan moo xew, docteur? Bu ma rey, wax ma lan moo xew." Ci noonu médecin bi ne ko: "Soxna si, man de gis naa lu yéeme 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 yéeme." Léegi nag femme bi ne ko: "Lan la? Lan moo xew? Wax ma lan moo xew? Xale bi dafa dee? Lan moo xew?" Ci noonu médecin bi wax ko ne ko xale bi dafa ëmb, wax ko ne ko xale bi dafa ëmb, ëmb boo xam ne def na 3 mois presque, te xale bi amul woon lu dul 13 at, maanaam 13 ans kottu la am. Naka la demee woon? Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Temps yële passé waxoon naa que ni dama joxe ay cadeau pour ñi nga xam ne ñoom ñooy njëkk di commentaire samay vidéo, mais le problème mooy dama amoon problème, ndax bu kenn commentaire koo xam ne moo njëkk a commentaire, su ma ko bàyyilee sama numéro ne ko contacter ma WhatsApp, ñu bëri dañ may contacter naa man la diw, man la diw, te ci boobaa du ma xam kan kan la ci. Loolu moo taxoon ma arrêté woon ko. Léegi nag dama ko reprendre. Am naa système boo xam ne dinaa ko def, dina ma permettre ma mën a xam exactement kan moo njëkk a commentaire vidéo bi ci ñi ma contacter WhatsApp. Léegi nag pour loolu, sama chaîne bii nii mu ngi ci lien baa ngi ci description bi. Foofu lay gën a détaillé histoire yi, maanaam damay toog waxtaan ci histoire yi vraiment, wax leen lan mooy cause bi ak lan mooy problème bi ak naka la ñuy saafara genre problème yii nii. Comme ça yéen ngeen mën ci jox seen xalaat, man tamit mu wax ci sama xalaat. Chaîne bi moo ngi ci description bi, foofu noonu la joxe cadeau yeeg tout ça. Donc commençons. Femme bi nag ñuy wax Aïssata Tall, moom dafa nekkoon benn commerçante. Waaw, mooy koo xam ne day dugg di jaay ak jënd. Aïssata Tall nag këram amoon na benn xale bu jigéen bu fa nekkoon. Xale bu jigéen bi moom 10 at la am ak ñett, maanaam 13 ans, ak benn doom bu góor boo xam ne amoon na 10 ans. Xale bu jigéen bi nag moom jur ko, waaye benn rakkam bu jigéen boo xam ne dafa nefoon nef, maanaam nga am doom yàggul tuuti nga amaat beneen doom, kooku moo jël benn doom bi jox ko Aïssata Tall ne ko yaral ma ko. Léegi nag Aïssata Tall daal di récupérer xale bi, waaye kër ga, maanaam kër Aïssata Tall, ñeenti nit ñoo fa nekk, muy Aïssata Tall commerçante bi ak jëkkëram muy benn paa ak ñaari ak xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi. Léegi nag Aïssata Tall moom ak jëkkëram presque lu ñu gisante bariwul. Waaw, moom ak jëkkëram lu ñuy gisante bariwul, ndax à chaque fois Aïssata Tall moo ngi ci commerçant yi, moo ngi ci conteneur yi, moo ngi Dubaï di dem ak ñëw. Moom talul sax jëkkër ji, lijjantiwul jëkkër ji, faaliwu ko. À chaque fois jëkkër ji bu ko soxlaa wala mën na ko tey kat dama bëgg nga toog yenn ci kër gi ñu waxtaan pour famille bi mën a dajaloo, Aïssata Tall danaan ko sama conteneur bi léegi mu ñëw ak bagage yi dama ko war a yóbbee client yi yeeg di lay di lay ba ne fes dem. Su boobaa jëkkëram moo fay nekk ak ñaari xale yi, ñoom kët ñoo fay nekk. Léegi nag loolu continuer, waaw, loolu di continuer di continuer di continuer pendant ay jours, moo ngi continuer. Benn jour nag jëkkëram sax woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Man de damaa bëgg takk ñaareel. Su ma takkee ñaareel comme ça yow boo demee moom dina fi mën nekk." Waaye Aïssata Tall dafa bañ bu tëdd ci suuf, ba pare nag menacé jëkkër ji. Ndax lan? Ndax moom amoon na xaalis, moom moo amoon xaalis, mais jëkkër ji Yàlla dafa dogal baana baana la woon, day taaba taaba kot. Waaye Aïssata Tall moom dafa amoon xaalis ndax commerçante bu mag la woon. Léegi nag jëkkër ji bi mu négocier ba sonn que ne bu bëggee mu takk ñaareel, mais Aïssata dafa bañoon, lànk ba tëdd suuf, mu ne du takk ñaareel. Ci noonu nag pendant ce temps nag jëkkër ji di wéet, day wéet moom kenn kese. Léegi nag dafa am lu garaaw a garaaw luy commencé xew ci kër gi, ndax paa bi xelam day nekk parfois ci xale bi.
Waaw, ci xale bi nga xam ne 13 ans la am. Xale bi à chaque fois bu duggee ci douche bi di sangu, paa bi day dem di ko yërndu. Waaw, paa bi day dem di ko yërndu, waaye xale bi day xam ni que paa bi moo ngi koy yërndu. Malgré amoon na 13 ans, mais xam na tuuti. Léegi nag loolu daan am lu bari bari bari. À chaque fois xale buy sangu, paa bi da koy yurndu. Léegi nag Aïssata Tall bu ñëwee, xale bi day dem bëgg ko ko wax, maanaam day dem bëgg koo wax ne ko à chaque fois buy sangu sama papa daf may yërndu. Mais à chaque fois xale bi su demee bay wax rek, Aïssata Tall danaan ko tëjal ma sa làmmiñ, xale du nettali. À chaque fois bu demee bëgg ko nettali loolu rek, danaan ko tëjal ma sa làmmiñ, xale du nettali. Lii loo koy Aïssata Tall di wax, te moom du nekkul ci kër gi lay toog, day dox rek di dox. Léegi nag paa bi bi mu continuer nag du yërndu xale bi, di ko yurndu, di ko yurndu, di ko yurndu, mu dem ba ci kanam nag mu gën a rakkaaju. Waaw, mu gën a rakkaaju. Lu muy def léegi, bu xale bi duggee ci biir toilette bi di sangu, paa bi day dem summeeku ba desee lu dul caleçon neen. Waaw, day dese, day summeeku ba desee lu dul caleçon neen, daal di ubbi buntu toilette bi naan daa fàtte ay savon, daa fàtte ay pâte à brosse ak yooyu noonu, histoire di lay rek di lay. Moom lu mu bëggoon rek lu dugg ci biir toilette bi gis xale bi ne dong. Loolu lay def, moo tax mu lay naan dafa fàtte saabu beeg, dafa fàtte brosse beeg, dafa fàtte yére beeg, patati patata. Loolu la doon def. À chaque fois xale bi buy sangu, paa bi dina fexe fexe ba dugg ci biir toilette bi naan daa fàtte lii, daa fàtte laa. Loolu di continuer. Léegi nag Aïssata Tall saa yu ñëwee, xale bi da koy bëgg wax loolu, naan ko yaay diw de à chaque fois su may sangu daf may fekk ci wanag bi naan damaa fàtte lii, damaa fàtte laa. Waaye yaayam du ko déglu, danaan ko tëjal ma sa làmmiñ, xale du nettali. Lii la koy Aïssata Tall di wax. Léegi nag paa bi bi mu essayé première bi di yurndu, deuxième bi mu dugg ci toilette bi, troisième bi day dugg nag ci biir toilette bi nag. Léegi nag far di lambaatu xale bi, di ko lambaatu, waaye xale bi du wax dara ndax da ko considéré comme papaam. Waaye papaam naan, waaye paa bi danaan ko lii dara nekku ci, yow lii dara nekku ci, xolal du ma la def dara, du ma la gaañ, du ma la def dara. Loolu la koy paa bi di wax, mais day continuer di lambaatu xale bi. Loolu mu koy continuer di ko def, di ko def, di ko def pendant ay jours. Saa yu Aïssata Tall ñëwee, xale bi da koy bëgg a nettali loolu, naan ko yaay sama papa de temps yi daf may lambaatu. Waaye yaayam du ko déglu. À chaque fois danaan ko xale du nettali, tëjal ma sa làmmiñ, xale du nettali. Mu dem ba ci kanam nag, paa bi dugal vitesse. Léegi day bàyyi ba ay xaaji guddi, ndax booba du fekk Aïssata Tall ci kër gi, ndax moom nee naa leen à chaque fois moo ngi ci conteneur yi Dubaï di voyage di ñëw. Kër ga paa bi ak ñaari xale kootu ñoo fay nekk. Paa bi day tëdd ba ay xaaji guddi, mu dugg ci néeg bi nga xam ne foofu lay xale bi di fanaan, muy tëdd ak moom. Defagul ko dara nag, mais day tëdd ak moom foofu noonu. Léegi nag bu ko defee bu naan sama nekk ñime ma faak damaa wéet, xaaral ma ñëw tëdd fii nii ba fajar, fa lay tëdd. Léegi nag bu xale bi nelawee nelaw nelaw bu profond, maanaam nelaw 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 bu sori, ci lay commencé nag di dugal, jël loxo mi di ko dugal fu nekk, dugal fu nekk, mais xale bi du ci yëg dara ndax day fekk nelaw na. Bi xale bi saa yu xëyee suba teel dina xam ne que yére mi li mu ko solee woon ak ni mu ko fekkee bokkut, mais moom xam na ne que paa boo koy def déjà. Saa yu yaayam ñëwaatee mu bëgg ko ko wax, yaayam naan ko tëjal ma sa làmmiñ, xale du nettali. Muy dem ba ci kanam nag, paa bi bu duggee ci biir néeg bi léegi nag day summi xale ba mu set wecc, ba mu ne dung, ba pare nag mu daal di egg kawam. Normalement loolu dina metti ndax xale bu ndaw la, 13 ans la am, nga comparé ko ak paa boo xam ne moo ngi am ay 47 ans yéeg kaw. Xale bi day nekk ci néeg bi di jooy ba sonn, mais paa bi da ko daan menacé avec paaka, da ko daan menacé avec paaka, naan ko booy jooy ma dagg sa loxo bi comme kumba am ndey ak kumba bu amul ndey. Loolu la ko doon wax, naan boo joowee dama dagg sa baaraam bi comme kumba bu am ndey ak kumba bu amul ndey. Léegi bu ko defee xale bi day noppi, paa bi di continuer di def li muy def. Paa bi day répété loolu une fois. Xale bi nag commencé woon na am ay faiblesse, tànk yi day métti lu bari, bu toogee day tayal lu bari, day jooy silencieusement. Mais Aïssata Tall loolu tax da ko seetluwut ndax moom toogul ci kër gi. À chaque fois bu ñëwee ci kër gi du seetlu xale yi, day ñëw toog lu muy toog tuuti delluwaat ci conteneur yi.
Biñ toogee nag pendant ay semaine ay semaine, ci la nag xale bi daal di feebar nag. Waaw, xale bi ci la feebar, du ma ne ay semaine sax, mais ay mois la ci la xale bi daal di feebar. Feebar boo xam ne xale bi day wàcc lu bari, day wàcc lu bari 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 bari. Léegi nag Aïssata Tall nag benn fête Noël moo jotoon, mu jëloon fête nag noppalu nag pour gérer këram. Moom moment boobu noonu la seetlu ko ni xale bii dafa feebar, ndax lam ko gisee woon na meloon ak léegi bokkatul. Gis na xale bi moo ngi jeex, ensuite xale bi day wàccu di wàccu. Mu laaj ko ne ko yow la moo la dal, waaye xale bi danaan naan dara daluma. Mais Aïssata Tall xam na ne que xale bii dafa feebar. Ci noonu nag bi wàccu di continuer di continuer di continuer ay n jour, ci la jël décision nag yóbbu ko hôpital pour xool lan moo xew. Waaye comme ni ma ko waxee ci commencement vidéo bi, bi mu demee hôpital, médecin bi da koo xamal ne ko xale bi dafa ëmb, dafa ëmb, ëmb bi ëmb 3 mois la ëmb. Léegi nag Aïssata Tall daal di yenn loxo yi nag ci hôpital bi, daal di yuuxu yuuxu bi bëgg a dee, naan wuy yàqu naa, wuy la lay wax yaayam, la lay wax yaayam. Te yaayam bi mu koy jox dafa amoon ci moom confiance, ndax ñoom ñaar ay mag rakk lañ. Mu jël benn doom bu jigéenam bi jox ko ne ko yaral ma ko. Tey waajooju noonu, mère boobu tey buñ ko woowee téléphone ne ko sa doom ëmb na te xale bi amul lu dul 13 at, xam nga loolu naqari na ci xol. Aïssata Tall di yuuxu ci hôpital bi, di yuuxu di hôpital bi. Léegi nag médecin bi ne ko kii nii amul lu dul 13 at, man médecin bi dinaa porter plainte ndax lii viol la. Waaw, médecin bi dafa jël décision porter plainte ne lii viol la. Te léegi le problème mooy dañoo bëgg a xam kan moo ko def xale bi. Léegi nag Aïssata Tall di négocier ak xale bi. Au début da ko doon forcer, da ko doon forcer, di ko dóor ne wax ma kan moo la ëmbal, wax ma kan moo la ëmbal. Waaye xale bi ba léegi day bañ, da koy bañ a wax, ndax xelam moo ngi nekk ci dagg baaraam ba bañ daggoon ci kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey. Moom loolu lay xale bi di xalaat. Waaye bàjjanam, plutôt yaayam sax, wax na ba sonn kan moo la ëmbal, mais xale bi bañ. Mu di ko neexal, di ko neexal, di ko neexal, xale bi lank ne du wax ki ko ëmbal. Médecin bi dem police porte plainte. Gars yi nag di def analyse, def test, du xool xale bi kan moo ko biiral. Mais ëmb bi 3 mois la mat daal. Aïssata Tall bi mu ñibbisee ci kër gi wax ko jëkkëram ne ko xale bi de dafa ëmb, dafa ëmb, te nag fu mu nekk nii ku ko ëmb lañ xamut. Aïssata Tall nekk ci kër gi nag mel ni gaynde, du jooy guddi, du jooy bëccëg. Waaye jëkkër ji bi mu yëgee ne que xale bi dafa ëmb, moom tamit boobu la addunaam daal di tukki. Jëkkëram foo ko fekk moo ngi ñàkk tooy xepp, day tëje ci biir néegam, absenté, di xalaat rek, di xalaat, ndax rëccu na lam daan def. Moom xaw ma lan moo ko dal, di rëccu, nekk ci néegam, biir néegam, di jooy jooy métti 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 métti. Mais jooy nag du ko jooy jooy kaw, ndax jooyoo bu ko jooy jooy kaw, gars yi danañ xam ne que moom mii am na ci lu mu taq. Léegi nag Aïssata Tall di seetlu jëkkër ji, ndax xam na ne que xale bi demul fen, xam na ne xale bi demul fen, ci kër gi rek lay nekk, ndax kër gi luxueux la woon te kër gi dañ ko fermé woon. Léegi nag Aïssata Tall di seetlu jëkkër ji, mais à chaque fois day gis jëkkër ji day toog di absenté, buy julli sax mën na fa def une heure de temps di julli, di jégalu, di julli, di jégalu, am di ko jooyee, di ko booleel ak ay bët xonq cur ndax jooy. Léegi Aïssata Tall xelam daal di tey, xelam ci boppam moom moo tey ci jëkkëram bi nga xam ne dafa tey daal jëkkëram. Léegi nag mu woo xale bi, bu mu ko woowee na ko yow am naa lu ma seetlu, am na temps yi passé yaa ngi ma doon bëgg wax dara, saa yu ñëwaan fii sa yaram da daan tayal, nga naa ma tànta daan lu ma la bëgg a wax, mais man maa la doon arrêté naan la xale du wax, ngir Yàlla wax ma lan moo xew, wax ma lan moo xew, wax ma lan moo xew, dimbale ma ngir Yàlla, wax ma kan moo def lii. Xolal kenn du la def dara, bu fekkee dañ laa menacé kenn du la def dara, dimbale ma rek wax ma kan moo la ko def. Ci noonu xale bi nag commencé jooy, commencé jooy bu bëgg a dee. Léegi nag bàjjanam yaayam kay comprendre na xale bi dina wax, mu di ko neexal, di ko neexal, di ko neexal. Léegi xale bi nag daal di koy tegal nag lu jot a xew yépp diggante moom ak paa bi. Ci noonu Aïssata Tall bi mu déggee histoire xale bi rek nag dafa xamoon sax nag, dafa xamoon ndax lii bett na ko lool. Mu ci doon yaakaar ne nag jëkkëram dina jël décision, dina tëdd xale bu ndaw boo xam ne 13 ans rek la am. Aïssata Tall ci la yenu paaka. Bi mu yoree paaka dugg ci kër gi di wër jëkkër ji, waaye xamul fa la jëkkër ji jaar. Jëkkër ji nee na mes na menteng.
Mu wër jëkkër ji, di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba sonn, waaye jëkkër ji nee na mes na menteng. Ci noonu mère bi ci la dem police, wax na jëkkëram moom moo ëmbal xale bi. Léegi nag policiers yi nag di wër jëkkër ji. Léegi nag Aïssata Tall nag ndeysaan toog nag néegam di jooy, jooy na jooy, xolam bi jeex na tàkk, waaye mënu ci dara. Mu woo yaay xale bu jigéen bi, tegal ko li fi nekk, ne ko doom dafa ëmb. Yaay xale bu jigéen bi aussi jooy bay bëgg a dee. Bi mu ñëwee gis xale baa ngi ëmb, yaramam daal di daw, mu téye mère bi di ko xas gauche, di ko xas droite. Keroog waa koñ ba ñëpp ko doon xas, ñëpp ko doon xas, naan ko sa jëkkër deful dara, ndax yow boo naka nga amee jëkkër, lijjanti woo ko, faale woo ko, doo ko jox sa bopp, nekk ci dëkk bi di dox, di nekk ci commerce yi, jël sa sëy bi di ko foowe. Tey conséquence yaa ngi nii. Te jigéen ñi ci baari nag lii lañ def seen jëkkër yi, dañuy jël seen jëkkër yi di leen aj pendant ay at wala ay mois yu mois yu mois, te xam ne góor góor rek la ma nekk. Lii la ko waa koñ bi doon wax. Je ne sais pas nag bu fekkente ne lii nag moom dëgg la wala dëgg. Paa bi buñ ko wëree nag pendant ay mois, ay mois, ay mois, dernier résultat bu ñu mujjee am, paa bi dafa xaru woon. Waaw, paa bi dafa xaru woon, ndax déjà moom léppam yàqu na, ndax viol moom jàppal ne ay 15 ans, surtout paa bu mel nii, xam nga ne dina yàgg ci kaso bi, mais dafa xaru woon. Ci lañ jël corps bi, yaa ma gën a xam, def yi fi jullit, bañ a guddal histoire bi, daal di koy suul. Waaye Aïssata Tall mu ngi soog comprendre que ni moom moo def erreur, ndax moom benn xale bi yàgg na ko bëgg a avertir, waaye mu téye làmmiñam ndax dégluwul xale bi. Deuxièmement, toppatoowul jëkkëram, faalewul jëkkëram. Léegi nag pour ngeen bëgg a xam plus histoire, détail histoire bii nii, histoire bi kan la daloon ak fan la woon ak kañ la woon, dem leen ci lien bi ci chaîne bi, ngeen cliquer foofu noonu. Sama chaîne la, là dinaa fa dugal vidéo yi, en même temps di leen jox seen cadeau de seen cadeau weeru koor, kenn par kenn, incha Allah. Ana ñu bëgg a nekk youtubeur? Est-ce que xam nga ni que jamono gii mën nga créer propre business avec YouTube? Waaw, mën nga créer propre business avec YouTube, générer sa xaalis te kenn du la xamal dara. Justement, mën nga créer ay histoire comme yi ñuy def nii, wala soit nga créer yeneen contenu yoo xam ne moom nga bëgg. Bu fekkee da ngaa bëgg ñu former la sur la création des vidéos YouTube, création de contenu, mën nga ñu contacter ci numéro bii nii, ñu ngi wax la naka ngay créer ay histoire yi nii, wala soit naka ngay créer chaîne YouTube boo xam ne vraiment day def buzz. Bu ko defee nga mën a am xaalis, générer sa bopp, ndax Sénégal fii moom entreprendre dafa dox. Ku ko bëgg nag, contacter ma ci numéro bi via WhatsApp, ñu waxtaan ci loolu noonu, incha Allah. Dafa am ñu may laaj lan mooy Alibaba. Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce, maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi. Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé. Chinois yi fa nekk nag ay grossiste lañ, ay fournisseur lañ, mais ñoom prix yomb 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 la ñuy jaay. Alibaba ngay gis benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs, moom ngay gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs, wala sax boo waxaalee ñu defal la ko 100 francs. Pour exemple, kaas yi ngeen gis nii, kaas yi ngeen gis nii, nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas, fournisseur bi chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs, 150. Vous voyez, yéen a ngi gis kaas bii nii nag, moom lañ dem Facebook Sénégal bi ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee. Gis nga bi ñëwee ci Facebook Sénégal, waa ji moo ngi ko jaayee 1500, kaas bi moo ngi ko jaayee 1500, te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba. Imagine toi que nga commandé ci 100 pièces, 100 pièces 100 francs. Boo jëlee 100 francs multiplier ko par 100, bu defal sa calcul. Après nga jël multiplier, nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii, nga multiplier ko par 100, nga def sa calcul. Boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 yi multiplier par 100 yi, nga mooy ci 100 francs multiplier par 100. Bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am. Je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu, benn bénéfice. Imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces kaas, mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii. Loolu moo tax avec Alibaba jeunes yu bëri actuellement ñi ñooy gagné ay 500 000, ay 400 000, voire ay bénéfice de 200 000 de plus, mais duñ ko wax kenn. Ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba man mi di wax ak yow maa ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag formation bi 10 personnes la ñuy jël, parce que bëri na ay demande trop, mais 10 personnes la ñu jël. Bu leen formé jël yeneen personne. Am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo ndax boucle bi, groupe bi dafa feesoon dell. Donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba, da nga may contacter ci numéro bii nii, ne ma Alibaba laa soxla, nga bind ko wala nga vocal ko, comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé. Jaajëf.